Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Muy TFM, muy ay rajo yu bari ak suñu télévision yu bari dem nañ fa, dem nañ ci am xam. Kon daal ñun ñu ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant daal Yàlla yi bi ñu boolee kilifa bu mat kilifa, ndax moom dañuy wax nit dina am lu doy mu doy la ko, nit dina am lu doyut waaye moom doy na ko. Waaye nag sant nañ Yàlla bu ñu Yàlla suñu borom joxe Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane te muy ku doy sëkk. Wax dëgg Yàlla day ñun ñëwul kenn ci Serigne Touba, ndax Serigne Mbaye ba jóg jotee dafa jóg, ndax histoire am wax dëgg Yàlla lu ñu war a bind la, ndax jamono day dox te dina jamono bi ñëw ci kanam xam-xam bi moo gën a ñëw ci Serigne Mbaye Thiergane, ndax te boo xooloon ba ñu ko fekkante mënatoo jël lu bari. Kon nag loolu ñu war a góorgóorlu, kon ñu ngi soññ comité d'organisation, rawatina ñi wax wàllu communication, téere bi nga xam ne dañ ko def Cheikh Babacar Ndiaye ñu gaaw koo jëmmal wala ñu àgg ca déwén. Kon maa ngi soññ ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dimbale seen wàllu xam-xam ak ca di gis Cheikh Babacar Ndiaye Mafaatihul Bichri ak ñi nga xam ne mooy daara Mafaatihul Bichri yëpp, ndax liggéey bi du ñaari liggéey, benn la. Te la ñu def ci Mafaatihul Bichri daara ja, loolu gën lu daara Cheikh Babacar Ndiaye ci liggéey yëpp Serigne Mbaye Thiergane lu ko rafetal la. Koy ñoom it ñoo ngi soññee Cheikh Babacar ci taxawaay ñu gën a góorgóorlu ba jëmmal téere boobu xam ne wax nañ ne dañ ko def Cheikh Babacar Ndiaye. Kon léegi des Sëñ Mbaye moom mu ne su ko jeexal, ñu xam ne daal li nga xam ne moom nekk bëggam mooy Alxuraan, jàng nañ fi ñëpp 100 kaamil ci leen ci. Kon loolu nag lu am solo la. Léegi des tamit benn yi ci dëkk bi moom, macha Allah, kenn mënu ko lim, ndax tey jii am na sax communauté boo xool leen fi mu ci wàllu gàtt yi, mooy nag yi wala gëléem wala ganaar, mëne su ko xam. Waaye nag li ci ëpp solo rek mooy ñu def ko ci ak ragal Yàlla. Sëñ Mbaye Thiergane li ñu def loolu lañ. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax a baax, sant njabootam. Ñu ngi koy tàmbalee ci Sëñ Daouda Ndiaye mi nga xam mooy xalifa Sëñ Mbaye Thiergane. Am na loo xam ne kenn mësu ko am, ñaari bis yoo xam ne nii ñoo ngi koy def ci benn, di ko def benn kilifa, diggante boo xam ne boo doon xool lu mu gàtt gàtt na 90 kilomètre, te dëkk boo ci dem nga jàpp ne moo la xam. Loolu amul benn mag bu am na Sëriñ Tuubaa mos am. Tey soo jógee ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yi immigré yi, fi immigré yi, fépp foo xam ne ak immigré la, waa nga Sëñ Mbaye Thiergane ñu fa am na ñoom ba léegi du ko taxaw. Kon loolu nag histoire du ko fàtte, loolu am solo loo xam ne mënees su ko ñàkk fàttali. Kon nag loolu ay tënk la yoo xam ne mënuñu koo ñàkk def, ndax it ku am loo xam ne lu sëkk la, nit dina am lu doyut, waaye moom doy na ko, doonte doyut waaye doy na ko. Waaye ñun nag Sëñ Tuubaa tànnal nañu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane te mu doy sëkk, ñu sant Yàlla doyloo, jéggiwuñu leen, jéggaane wu leen fenn. Sëñ Mbaye Thiergane lépp am na ko. Tey boo bëggoon ku la jàngal, directeur bi nga xam ne sant tey Al Azhar bi nga xam sax ñun ñi sant nañ Yàlla ba ay képp jàng. Tey jii suñu directeur Al Azhar fii la juddoo, fii la jàng saful awal, fii la am sa ibtidaaiya, jóge fi dem jàng Thiès, am brevet, ñëwaat toog di jàng ba Yàlla doo tey mooy directeur bi. Kon loolu liggéey Sëñ Mbaye Thiergane la. Sëñ Mbaye Thiergane bu Sëñ Tuubaa da ko ne sama ñëw loolu la ñuy lislaam la loolu rek moom moo fi liggéey. Sëñ Tuubaa ku ko wax ne ko li nga bëgg mu jox la, mi ngi mel ni ku dem ba ci diggu géej nga taal fa safara si bopp safara, waaye nag sax nga def la. Kon nag loolu Cheikh Mouhamadou Mourtada bu ko Yàlla defee tawfeex ñun ñu bokk tax ñu jëkk, yaakaar naa boo demee école Ndaam Bambey, ay benn benn yoon mu la Lambaye mu nekk gox bu sori, waaye nag lislaam bi Cheikh Mamadou bëgg moom la ko Yàlla fayee. Kon nag loolu ñu ci sant Yàlla bu baax, di ci sant Sëñ Tuubaa, di sant Cheikh Bamba, waaye ñu gën a soññaat suñu mbokk rawatina ñi nga xam ne fekk ñu bis bi nekk ci àll bi, ñoom it di leen beral ak cant goo xam ne ak cant bu féete kaw, ndax li ñu def ci bis bi ñoom ñoo ko ndax tey seen addiya mi ngi ñëw, ñoom it ni ñu koy dundalee di jàng Alxuraan fañ ne di fa jàng xasida, di fa bernde, di ko seen mbokku taalibe fa nekk di ko def. Kon ñu ngi sant waa Amérique, seen représentant président, ñoo ngi leen di sant di ñaan Yàlla li ngeen mën ren ngeen mën lu ko déwén. Tey ñaan rek ci waa Amérique ñu gën a ànd ñoom, gën a boole seen bopp, ndax ñoom ay jëwriñ lañ yoo xam ne bi nay Sénégal kenn mësul ñoom ci dëkk bi ci màggal. Kon bu ñu ñëwee foofu tamit ñoo ngi sant Omar Ndiaye bi nga xam ne moo leen jiite, ñoom Moussa ñëpp rek ñu jël lépp, waaye ñu sant leen ñoom ñu gën a jàpp te xam ne seen liggéey yëg nañ ko, ñoo ngi ko ànd ak yéen tamit lépp lu ñu def incha Allah. Waaye daal tamit ñoom faaw ñu taxaw, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la yoo xam ne bis mosuñu si des ginnaaw. Addiya joo xam ne nii tey jëm na fi màggal, wax dëgg Yàlla boo dee xool pourcentage ñoom li ñuy dugal, wax dëgg Yàlla mënees leen ñàkk bañ a sant. Mbay Sarr, ñoom Dame Sey, ñoom Dame Aram ak ñëpp rek, ak waa Agrigento, Comité bi maanaam man comité bi taxawaay bu rafet na, kenn ku ne li nga war a jàng. Waa Espagne ñoom ñoo leen sant, ña fa nekk bëri ñu, waaye ñoom ñu gën a organisé wu te gën a jàpp te xam ne sëñ bi daal ñoom ñi fa nekk ñoo war a mën a organiser ba def mbooloo boo xam ne lu xew ngeen am ne ko waa réew. Waa France tamit, ñoom Khadim Ndiaye ak ña fa nekk ñëpp, ñoom Saliou Guèye, ñoom ñu ngi leen di sant, bëgg ñoom ñu gën a organisé wu te xam ne yëf yi seen alal la. Kon xam naa réew yi sëñ bi Yàlla yëpp. Moussa Diouf, waaw, ñoo xam moo jiite waa wax dëgg Yàlla jot naa ko téléphone, mais nag engagé wu, wax dëgg Yàlla engagé wu, lépp lu ñu def ñoo ko yëg. Moom daal ñun surtout ñoom Talla Sarr, ñoom ñooy suñu mag, Adama Sène, Cheikh Wali, Njëmb Sène, Ndiaye, ñëpp rek ñoo ngi sant ñëpp seen la nga des nag ñoo ngi sant groupe de presse yi daje ñëpp. Waaye nag mention spéciale Baol Média. Baol Média moom nañ xam ne ñun dañ leen jox ay ñun jarul ko sax ay ñuy xaar ndigal ci ñun, déedéet. Baol Média bis bi seen bis la. Maanaam tey ñu ngi ñaan Yàlla bis bi fu mu war a àgg rek, ndax ñun ñi ay mayo wàll ñu ñoo ko ak ñun. Ñun ñi nga xam ne moom mooy directeur bi technicien bi, man damay am kersa, barke Serigne Touba, damay am kersa ci moom, ndax nit la koo xam ne nii day mel ni mu ngi dëkk bi moo la gën a bëgg dëkk bi, moo la gën a yëg dëkk bi, ndax moo waa affaire xaalis moom yéen jëruñu ko wax, duñu boole ndax engagement yi ñu ko nekk yëpp dañuy waxaat kon ku ne di naxe, mais nit la koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, xam naa suñu njëriñ bi moom rëy na, waaye ñu ngi koy kalaame ak borom bis bi te groupe bi fu mu war a àgg rek mu àgg fa, ndax taxawaay yi rafet na. Ibrahima Khalil Ndiaye moom doomu dëkk bi la, jóge na groupe Baol Média, groupe bi muy groupe bu organisé wu di présenté seen journal, def ay direct, wax naa ne ci waa réew mi yëpp, ñoom Al Wafa Daaru Musi waxtaan toll ak Moukhaddamatoul Khidma, jumaa ji yëpp ñu koy jàllale am. Kon maa leen topp seen liggéey bu rafet ci yoonu murid, seen liggéey bu rafet ci réew mi. Kon nag Mamadou Diop, Ibrahima cameraman yeeg technicien yeeg ñëpp, gis nañ ni ngeen ñu téye, waaye ñu nit incha Allah dinañ gën a góorgóorlu ba ni ngeen ñu téye rek ñu ñu téye leen. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ak yonent bi, barke Seexul Xadiim, barke Seex Babacar Yàlla groupe bi fu groupe de presse ak Yàlla seen groupe bi ak Yàlla ngeen am lépp rek groupe de presse soxla Yàlla ngeen ko am. Ñoo ngi sant xam xasida online, ndax ñoom it ñoom ñu ngi jokkoo ak waa Touba ak waa Touba Média, ñu ngi lëkkaloo ak waa groupe Baol Média di def seen direct boobu. Yooyu yëpp ay yokkute la ci bis bi, te yooyu yëpp mës am. Waaye nag nit da ngay wax ne ku yokku rek yaa wàññi. Kon bis bi ñun suñu yéene romb na fii, fi ñu nekk nii ñun ñu wax romb nañ, waaye nag nañ gën a góorgóorlu dëkk yi ma lim léegi ak ñun waa réew mi, nañ gën a góorgóorlu, gën a takkal suñu laxasaay te xam ne liggéey bi ay door a door la. Lépp war na am fii dëkk sëñ bi dara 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 waru fee man, ndax sëñ bi dëkk boo ne Touba, dëkk boo tudd rek mexee nga ci war a def, ndax sëñ Béthio Yàlla dafa jógoon démb am juróom-ñeenti at dugg ci lislaam bi indi ko ci réew mi. Réew mi ak ceddo gu métti nekk fi, dara amu fi ci diine wala diine ji ñàkk xorom la woon. Sëñ Bay laxas dem Njaameen def juróom-ñeenti at yu tegal, bàyyi ko sëñ Bay bi muy dem doomam majeur la, ñoo kii la président Cheikh Ndella moo ko mag, te kilifa yi ne ci réew mi ñu ci ëpp te sëñ Cheikh Ndella moo leen mag. Kon sëñ Bay dafa teel a jóg ngir ci xet la la mu dem Njaameen def juróom-ñeenti at yu tegal. Dañu gën a yéeme ci Njaameen gi, Cheikh Boubacar Cissé moom la liggéeyal si. Sëñ Bay dafa dem ci biir liggéey ba mu xam ne la fi nekk lépp jël na ko. Xam nga loolu lu rëy la, la fi nekk lépp jël na ko. Cheikh Boubacar Cissé ci jamono ci ñu yoroon jamono ci la bokk, nitu Yàlla bu mag la woon. Kon su dee may Alxuraan soriwul, waaye nag nitu Yàlla moo xam nitu Yàlla. Ndax boobu sëñ Tuubaa di seey feeñagul, Cheikh Boubacar Cissé moo ko joxoñ sëñ Tuubaa ne ko man ngaa feeñ ci réew mi ndax li fi nekkoon jël na ko. Loolu lu ndaw sëñ bi nitu Yàlla woon. Ba mu ñëwee ci réew mi, mu ne ko boo demee ci réew ma am na kuy feeñ ku tudd Ahmadou Mbacké, mu indi gën dëkk. Sëñ bi loolu la ko Yàlla dimbalee, moo tax mu bokk ci ñi njëkk a wuyu téléphone. Kon nag loolu dañ doon sant rek, di sant tamit ñi nga xam ñoo ne ci réew mi, ay mexe yëpp, ay mag ñëpp, kenn ku ne li nga mën ak loo mënul lépp doo mën ko def. Bon, li tamit am na réussite boo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla lañ ko sant ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Babacar Mbaye. Kon maa ngi ñoo leen di sant, Ibrahima Ndiaye, ñoom Thierno Ndiaye, ñoom Talla, Oumba Sène, comité bi rek, ñoom Bara Sène, Ndumbe Sène, gone yi yëpp rek, ñoom Mor Khady, ñëpp daal, ndax mëneesul lim ñëpp. Waaye daal vraiment ñu Kon dafa sedd, ndax xam ne li ñu bëggoon rek mooy nit ñi bëgg liggéey bi, gëm ko, loolu am solo. Kon nag Ibrahima, ñu ngi sant di ñaan bis bi ñu teew ay at yu bëree bëri, te suñu mbokk yi nekk ci àll bi ñoo ngi leen ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, barke Seex Babacar, bu leen kenn jëlee fa ngeen nekk. Waaye nag ñu ngi bëgg tamit ngeen gën a jàpp rek, gën a jàppoo, gën a nekk benn, ndax ci mbooloo rek ngeen mën a am dara. Ndax boo boole ju organisé wu faiblesse bi, lu néew doole buñ ko organisé foofu lay nekk. Kon moo tax nañu gën a jàpp, ndax fii ne li ngeen joxe li muy bari bari bari, bu dee 10 bu ñu mën a dina kon moo ñu gën a seen juróom. Waaye Omar Ndiaye Amérique, jëm jàmbaar ngeen, kenn du yéen mën. Waaye daal li ñu bëgg daal Amérique ñu gën ko organisé, ndax lu ci nekk, ndax ñun ci réew mi comme noonu la, ndax ñu ci leen chaque mercredi, chaque samedi heure bi ñëw. Kon organisation xam ne jëm ci bàyyi. Kon nag nga rek li mu liggéey réew mi ñu liggéey, xam ne Dakar ku ne xam ne xam nga doon gis maanaam bu jógee nga daje sama liggéey bi wax waaye nag loo bëgg mu dem da ngaa def sa baaraam ñàkk sa alal. Kon nag ñu ngi leen sant di leen ñaanal, ndax li ñu wax lépp nag xam naa sax du ngeen ci sant rek, ndax xol bu sedd, ndax ñu ngeen taxawee rafet na, ñu ngeen jàppee rafet na. Kon ñu ngi sant ñëpp, waaye waa Bichri ñu ngi leen di bari sant. Gis nañ taxawaay bi ñu ànd liggéey bi, ndax boo si bëggoon nag nga nekk fii, nekk fii, waaye ñun fii ne ñoom lañ fa nekk, ñoom fañ nekk ñu nekk. Sëñ Mame Mbaye Guèye moom it la muy def ci kër ga di rak sëñ Mbaye ñun la ko def, ñun la ko defal, ñun la fa nekkal fii ñoo fi nekkal. Moustapha Ndiaye Thiergane moom Ndiaye Sow moom it la muy def ci kër ñun la ko defal, moom lañ nekkal fii, mu nekk nekkal ñu taxaw nag suñu mbokk ñu leen di sant. Gis nañ ñoom liñ organisé, parce que ñoom ñoo dëkk dëkk bi, benn dëkk la, ñu waxee benn dëkk la, du ñaar. Seen mbéy mi daal histoire am bëree bëri ñu am te ñun xam nañ ko. Seen maam Ibrahima Ndiaye suñ boppam xam na boole, waaye lépp xam na ko. Mooy yéen ñu ngeen sant di ñaan seen xéwal gën a yokk. Li ngeen def si liggéey seen bi daal, bëgg seen bopp, bëgg seen dëkk, bëgg seen sëriñ moo ko waral. Moo tax ngeen engagé li mën a def ngeen def lu ko. Kon yéen ñu ngeen ñaan li ngeen def ngeen gën koo mën, ak mu jot seen bis bi gën a yokk ni mu mel nag, yàlla na ko raw déwén. Waa Mbayeen tamit naka noonu boo gisee nag sëñ bi sëñ Mbaye li wax comme woo wala daa ñëw dëkk bu bëri ci biir réew mi ñu ko tàmbali ci biir nga dem bitim réew. Kon ñu ko mbéy kon ñu sant Yàlla bu baax a baax, di sant ñun ñëpp. Vraiment xam nga sant moom la ci dëkk bi, waaye wax dëgg Yàlla jàmbaar gis nga li ngeen détermination bi nga yor, engagement yi nga am, gis nañ kon ñu ngi ñaan seen bi gën a dox. Ñu daal am nañ
Jërëjëf sëñ Moussa, xam naa ne loolu moom soo wàll moom arab bi dañuy wax ne laa shukra alal waajib, li la war mooy cant waru ko. Waaye li fi am solo mooy wax nga ko, nga wax ji te wax dëgg Yàlla ku dégg wax ji nga ci yéene, wax nga ko yéene, waaye tënk nga ko tamit, la ci ëpp solo yow tamit wax nga ko. Waaye balaa ma lay bàyyi dinaa laaj beneen question bu gàtt rek, xam naa ne daal ci mujj. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, liggéey bi rëy na lool, waaye dama ko laaj léegi sëñ Omar, ma ne ko dëgg la tànt yi baax na, waaye tamit war nañoo góorgóorluwaat yeneen anam, fexe ba fi nit ñi àggale seen liggéey, seen kilifa ñun ñu àggale. Nee naa ko grâce ak Baol Média, comme ni ko waxee léegi, boo tàppee léegi Cheikh Babacar ci Baol Média ci Google, dana la ko Cheikh Babacar màggal gaag la fa xew ak yëpp ak foo ko mën, loolu nag Baol Média moo ko def, xëy na chapeau ci ñoom. Waaye tamit ci beneen anam, kër Cheikh Babacar Mbaye Thiergane xëy na projet la boo xam ne jàpp naa ne bu fekkee ne mu ngi ci kayit bi, ndax mën naa jàpp ne mën naa matérialisé wu léegi wala nu mu demee noonu, kër maanaam résidence Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane.
Waaw, laaj boobu sant nañ Yàlla laaj bi mu demoon.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.